Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi, dañuy wax ci faatuk étudiant bi di Abdoulaye Ba ak itam dogal yi nga xam ne jël nañu ko, ni ki itam ministre bi nga xamante ni bi jël na ay dogal ci waa police. Enquête yi nga xam ni commencé na ci am ci division des investigations criminelles ci yenn ci ay responsable police yi bokkoon ci yooyu lay manifestation. Dinañ ci dellu soit. Njiital gouvernement bi Ousmane Sonko di jàkkaarloo député yi ci Assemblée nationale, question d'actualité. Waa opposition bi nag, ndax daañu boycotté wala déet, question la, des na ko faram-fàcce ci xibaar yi. Xibaaru tàggat yaram dinañ ci ànd ak Lamine Senghor, ndax keppi ko yéene kay ak El Hadji Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Ginnaaw fitna yi amoon ci UCAD, nga xam ni enquête bi ma ngi continuer, ministre de l'Intérieur bi mu defee annonce am ak procureur de la République, ci li ñu xëy jàngat ci yéenekaay bi di Solo Quotidien mooy daañu am na ay kilifa ci police yoo xam ne commencé nañu leen déglu ci division des investigations criminelles ngir kat gën a yaatal li nga xam ni mooy enquête ba. Ci wàllu boobu itam am na ay étudiants yoo xam ni daañu leen déglu ngir gën a yaatal enquête ba. La ñu bëgg mooy yëf yëpp daal di mujj leer ci yooyu lay manifestation ak yàq-yàqu yi fa amoon ak faatuk étudiant bi di Abdoulaye Ba. Njiital gouvernement bu Sénégal Ousmane Sonko di jàkkaarloo ak député yi ci question d'actualité. Daañu wax ci wàllu université ak coow li fi am, ni ki itam wàllu ngóor jigéen gi doon dossier bu sensible ak yeneen ci ay tomb yoo xam ni daañu ko waxtaane tey jii. Leeral ak Jibril Ñaan.
Ëllëg xel yeeg xalaat yépp ci pencum ndaw réew mi lay dem. Ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko moo nar a jàkkaarloog député yi, ñu wax ci lu aju ci wàllum doxalinu état, muy ak jàkkaarloo gu am solo lool guy dikk ci jamono joo xam ne dañu ko soxla, ndax ci wàllum koom-koom, waaye itam li xew ci biir société bi te mu bari lool loo xam ni sensible la, xel yépp xalaat ana lan la ci gouvernement war a taxawee. Bokk na ci yi ñu war a waxtaane situation économique, maanaam tolluwaayu koom-koom bu réew mi le. Ñu wax jëm ci wàllum ci weeru mars bi nga xamee ne dañu ko dëdmal, nga xam ne Sénégal dafa war a fay bor bu aju ci ab eurobond, mu war a doon koppar yu takku, di loo xam ne daanaka ñëpp a koy xaarandi, ndax mooy tax ñu joxaat Sénégal gëdd, rawatina ci wàllu koom-koom. Ana ban stratégie la gouvernement bi di tëral? Nan la gouvernement war a def ba mën a fay lu ni mel te du nërmeelal sunu koom-koomu réew? Ilimaanu jëwriñ ci war naa itam àddu jëm ci wàllum njàng ak njàngale mi nga xam ne jamono yii dafa tar lool ci daara yu kawe yi. De mbirum bourse yi moo jommal étudiants yi. État bu Sénégal gis ni dafa cher lool ci gafagay état, lu ni mel jur ak jiixi jaaxa ci biir daara yu kawe yi. Ilimaanu jëwriñ ji ndax day gën a dëggal li mu waxoon am day xool ana nees def ngir soppikute ba daara yu kawe yi mën caa gis seenu bopp, rawatina ndongo yi. Ba tey ci wàllum jafe-jafe ci wàllum njàng ak njàngale, gis nañ ni école yi fi mu toll ni jàngatunu, yépp dafa taxaw, kenn defatul cours, waxtaan yu jafe lool la ñuy am. Ba léegi gisagunu luy saafara jàng njàngale mi. Bi la yoon ban tëralin la ci gouvernement am? Ñu wax ci wàllum sociétal, maanaam li xew ci biir réew mi te mu soxal nit ñi, soxal état itam. État bu Sénégal kat jëloon na ndogal wax ne dina gën a taral mbir yi ci borom ñaari tur yi. Lu ni mel ñu bari gis ni lii mooy li askan wi doon xaarandi ci état, waaye ñenn ñi dañu gis ni ñoom li nu bëgg mooy ñu criminaliser yëfu borom ñaari tur yi, ndax ilimaanu jëwriñ ji di wax dana leen doy. Ñu jeexale ak opposition bi nga xamee ni baaxoo na saa yu ilimaanu jëwriñ ji di ñëw ñu boycotté, ndax bi la yoon dinañ teew jàkkaarloo ak moom, jàmbaarloo ak moom ci ay xalaat. Muy ay laaj yu bari yu samp. Ousmane Sonko ilimaanu jëwriñ ji war a indi ay tontu yu leer jàkkaarloom ak député yi, waaye itam ak askan wi le.
Ñu ngi lay jaajëfal Jibril Ñaan. Ndax député yi nekk ci opposition bi daañu boycotté boobule ndaje foofee ci Assemblée nationale? Question la boo xam ni am nay annonce yoo xam ni doon nañu ko ci def. En tout cas bari na lool ay dossiers yoo xam ni ñu ngi koy xaar foofule ci Assemblée nationale. 10 waxtu lay jàkkaarloog député yi moom Premier ministre Ousmane Sonko. Ci Assemblée nationale itam am na beneen étape boo xam ni jéggi nañu ko, muy réunion bi nga xam def nañu ko démb ci wàllu commission de loi ak décentralisation ak travail ak droit, jëm rek ci li nga xam ni mooy ndax dañuy mën a topp ci yoon ministre Moussa Bocar Thiam mi nga xam ni dafa jàpp ni kenn amul loo koy toppee ndax dossier amul ñeel ko. Abdoulaye Diouf Sarr itam dañuy continuer di gën a wut ay information ginnaaw rapport bi nga xam ni tudd na ko ngir ñu mën koo topp ci wàllu yoon. Leeral yàq Mariam Soda Ndiaye.
Assemblée nationale bu Sénégal dalaloon na ci altine ji 23 février 2026 ndaje bu commission des lois, de la décentralisation, du travail et des droits humains ngir xoolaat projet de résolution yi jëm ci jébbal ñaari jëwriñ yi ci nguur gi fi newoon Ci kanamu Haute Cour de justice. Gannaaw waxtaan yi, commissaire yi nangu nañu à l'unanimité résolution bi jëm ci Moussa Bocar Thiam.
Léegi nag moom Moussa Bocar Thiam, bu fekkente ne àndu ci, am na droit mu attaquer résolution bi ci chambre d'accusation bu cour d'appel bu Dakar. Su boobaa aussi yoon dina càmbar li nga xamante ne moom la andi pour wone ne dafay neenal li ñu teg ci kawam, waaye yaakaaruñu ne effectivement loolu dina antu, yaakaar kese la. Léegi nag bu fekkente ne Assemblée nationale voté na ko, te yaakaar nañ ne ak 130 députés yu bokk féete benn boor, bu lu mel ni amee te concerné koo xamante ne seen adversaire la, vote bi bu ko député yi di def dañu gëmu, donc duñu seet sax ndax liñ ko toppee yenu na maanaam ou bien yenuwul. Su boobaa nag ci la juge d'instruction pôle judiciaire financier bi nag léegi commencé di dafay enquête am, ku ko mu neex mu déglu ko ci ba ngay xamante ne nag pare na ci liggéey bi, mu door koy yóbbu ci juge.
Bu ñu eggee ci layo bi ba gis ne liñ koy tuumaal moo ko def, mën nañ koo tëj ba 10 ati kaso.
Li nga xamante ne moom la ñu ko toppee nag diis na, diis na, parce que ci wàllu luubal alal joo xamante ne askan bi moom moo ko moom. Donc bu fekkente ne firnde yëpp wane na moom moo def, ki nga xamante ne moo koy atte dina am pour teg ko ay daan. Daan yooyu dafay nekk xaalis ak ay atu kaso. Bu fekkente ne xaalis, mun nañ ci xalaat amende bu nga xamante ne mun naa commencer 1 million dem ba 10 millions. Bu fekkente ne aussi wàllu tëj bi la, mën nañ koo tëj ba mu mot 10 ans, 10 at yoo xamante ne du ko weesu, bu fekkente ne effectivement jeexal nañu voie de recours yëpp.
Waaye dossier bu Abdoulaye Diouf Sarr xooluñu ko. Ñi bokk ci commission bi dogal nañu ne dañ koy ajandi, ndax nag seetlu nañ ni am na ay këyit yu manqué ci dossier boobu.
Wàllu Abdoulaye Diouf Sarr, moom mi nga xamante ne moom moo yore woon xaalis bi ñu doon wooyee xaalisu mbas mi, am na ci ñu nga xamante ne dañu jàpp ne xaalis boobu jaarale wuñu ko yoon bi mu waroon a jaar. Donc moom mi nekkoon ministre nag léegi dañ ko ci laaxaale, parce que moom moo nekkoon kilifa gi. Moom nag tey dossier am dañu jàpp ne këyit yi nga xamante ne moom la ñu waroon a dugal pour xool ne ndax war nañoo mun a voter projet de résolution bi de mise en accusation bi, loolu lañ jàpp ne doyul. Këyit yi waroon a ñëw yëpp pour ñu war a mun a def loolu, donc manqué na, kon nañu ko ajandi. Tekkiwul ne dañ ko bàyyi rek, kenn dootu ci dellusiwaat.
Li nag du lu bees, am na ñu fi toppoon ci lu ni mel, ca mujjantal ga yoon daf leen setal. Fi mu ne nii attekat bi moo war a def enquête ba indi ay firnde yu leer yuy wone ni ñoo ko def am déet.
Ñu ngi lay jaajëfal, Mariam Soda Ndiaye. Ñi nga xam ne cadre unitaire bi boot syndicat yi tënku ci G7 amal nañu benn ndaje. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne génn nañu ko ni ay xibaar, fokk ñu gën leen boo bàyyi xel ci li nga xam ni moo tënk ci wàllu pédagogie, wàllu tàggatu, ñu mën di def seen liggéey ci na mu jaadoo, ni ki itam ci gàttal na nguur gi respecté engagement yi nga xam ni daalante woon nañu ko. Ñu wax léegi ci wàllu transport ak dogal bi nga xam ni ministre bi yor lu jëm ci wàllu transport jël na ko. Waaye dañu wax ni oto yi Cheikhou Chérif yi lu weesu 3 fan ci weeru mars bii ñu dëkkmal, force dañuy dem defi visite technique ngir gën a mën a saytu kaaraange ñiy jëfandikoo woto yooyu ci kaw tali bi. Yankhoba Diémé mooy ministre bi ñu dénk lu jëm ci wàllu transport.
Du lu ñuy négocier, ndax seen sécurité bopp lañ njëkk a mettre en exergue, mooy sécurité chauffeur, sécurité transport. Ma jël ay dogal. Bi ci njëkk a am solo mooy, ci gën a am solo mooy dama décider rappeler, maanaam woote oto yi nga xam ne moom la ñu constaté moo gën a def ci accident yi, li nga xam ne moom mooy jooyloo, ñu rappeler ko fii pour def vérification approfondie. Ci vérification boobu nag damay fàttali ne auto transport public bu ne, délai de visite technique am, même bu bees bu gën a usine, tous les 6 mois, 6 weer bu ne day jaar. Kon mënoon naa xaar sax ci diggante 6 weer yooyu ñu def la ñu waroon def. Mais wàllum sécurité dafa jàmm, premier ministre na déet, na nga ko def ci nu mu gën a gaawe. Moo tax ma jël dogal rappeler tous ces véhicules. Rappeler bi nag dinañ def contrôle technique, waaye dafa am mesure yu bees yuñ ci dolli ci contrôle technique. Il faut que ñu vérifier ndax oto yooyu ñi am porte bagage am nañ droit am porte bagage, parce que oto yooyu nag li ci gën a bëri, pour ne pas dire l'écrasante majorité, bañ koy homologué fii wala bañ koy jox certificat am fii muy gën, nangul ko ne apte na pour transport public, amul woon porte bagage, waruloon am porte bagage. Ci ginnaaw la ñu prévoir fu mu war a def porte bagage, pour fu mu war a def bagage client, waaye ñoom dañ koy dolli ay chaise. Moo tax oto yooyu au départ buy génn il sort surchargé, parce que boo dollee ay nit ci ginnaaw te waruñu fa nekk, yow sa départ balaa ngay génn boo yebul bagage sax da nga surchargé. Moo tax ñu jàpp ne duñu mën a dogal ni état buy jël dogal dafay woote jël ko ci processus bu technique, mu def contrôle. Même constructeur bu naree problème dafay woote vérifier balaa muy jël dogal.
Mi ne mu kàddu yi bàyyi ko ci ministre Yankhoba Diémé.
Ci diwaanu Yëmbër itam, askan wi nga xam ni ay victime lañu ci yenn ci ay projet, seen diggante ak Ageroute neexatul. Dañoo jàpp ni bari woon ay engagement yoo xam ni Ageroute def na ko te respecté wu koy. Li tax ñu def sax manifestation ngir dénoncer seen taxawaay ñoom. Reportage Ibrahima Khalil Diémé.
Lu tollu ay téeméer ak i téeméer doomi aadama génnoon nañu woon lu bëri ca week-end bi ñu génne foofe ca Yëmbal ngir rek mun a amal ab manifestation jëmale ko ci Ageroute. La taxoon manifestation biile bokk na ci ñaawlu action bi nga xamante ne moom la structure bi daal di amal ci wàllum projet bu deux fois deux voies bi nga xamante ne moom la ñu sumb foofee.
Ageroute tàmbalee Pikine ñëw ba hôpital Thiaroye, hôpital mu ñëw ba police Thiaroye, mu ne diggante Thiaroye ak Yëmbal comme dafa am ay kër yuñ fi war a toj, xaaral mu tëb ñaari parti yooyu dem tàmbalee Kër Massar ñëw. Mu liggéey Kër Massar ba station Yëmbal, def ko deux fois deux voies, def ko ay canalisation en caniveau. Diggante Liberté 6 ba Thiaroye ñu def ko ay canalisation en caniveau. Ñu jékki-jékki ñëw mu set suñu, ñu ne ko loo ñuy doyee liggéey bi la ñuy xaar, mu ne dañoo am benn situation stratégique bu ñuy taxawal, dootuñu ko def deux voies, benn voie lañ koy def.
Askan wi nag daal di taxaw tem ñaawlu taxawaay bànqaas biile, ndax gis nañu ne la taxoon jóg projet biile ñu ngi ciy gis tànku ginnaaw, moo tax it ñu daal di taxaw tem di ñaawlu li ni mel.
À notre grande surprise, dañu gis fan yii fii ñu taxaw nii ci Thiaroye, ñoom ñu ñëw commencé def ay canalisation en PVC, te ñun Yëmbal li ñu dal yëpp canalisation en PVC moo ñu ko dal.
Ci jamono ji situation bi fu mu toll ci wàllum projet boobee, askan wi daal di réclamer ngir ñu amal audit ci projet biile.
Parce que am nañu ñëw Yëmbal di ne dañuy menacer alors pour jéem a traduire les gens en justice. Nous, nous n'avons pas peur. On n'a pas cité nommément une personne. On parle du projet. Projet bi nañu ko audit. Yàgg na 6 ans ngi nii, voire même 7. Su préjudice amee ba ñuy auditer wala ñuy traduire nit en justice, ñun ñoo leen war a traduire en justice, ñun ñoo leen yóbbu ci yoon.
Ngir ñu gën leen dégg ci loolee, collectif deux fois deux voies ou rien dina bind plainte jébbal ko Ageroute ci wàllum détournement de fonds publics. Te it ñu daal di woo njiital réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di dugal yoxoam ci mbir mi ni mel. Waa Ageroute nag jéem nañu jokkoo ak ñoom ba saa si tembe mënuñu jot seeni responsable.
Ba tey ci wàllu xibaaru ngóor jigéen gi bari coow lool ci Sénégal, xam ngeen ni ñetti arrestation lañ mujjee def ci Kër Massar, waaye bi ñu leen xoolee ñooñu ñëpp dañu am wopp sida. Mu nekk leneen lu non seulement yokku na liste ba, mais gën na indi tiitange. Soxna Dramé.
Mbir yaa ngi gën a doy waar ci liggéeykatu Mame Ndiaye Savon yile teg ci nekk ay xaritam di Dabaax ak Mansour Balde, ñu gën ko xamee ci turu Jo Balde. Gannaaw bi leen gendarmerie Kër Massar tegee loxo, ñu sàkk woon pour ñu xool seeni wérgu yaram ba xam ndax amuñu jàngoro bi di sida. Bu ñu sukkandikoo ci résultat yi le, ñoom ñaari yëpp am nañu jàngoro bi de di sida. Di fàttali léegi yoon di leen toppee am jàngoro sida ba noppi di ko wàlle ci seeni tayeef. Ci lanketu borom ñaari tur yi, Saliou Mbaye, ñu gën ko xamee ci turu Zal Mbaye, yoon mi ngi ko tegoon loxo niki àjjuma ji passé, yemook 20 fan ci weeru février bi ci yoonu Kaolack, laata ñu koy indi ci section de recherche bu Kër Massar. Foofu la xamle ni am na lu mu sëkkëx liggéeykatu Mame Ndiaye Savon boobu di wuyoo ci turu Dabaax ak tailleur bile di Zo Balde. Xam ne na ci enquête kat yi sekk nañu ay mbir yu bëri te protégé wuñu. Looloo waral ñu jëli tailleur bile di Zo Balde ak liggéeykatu Mame Ndiaye Savon bi di Dabaax. Fu mu toll ni placé nañ leen en garde à vue, waaye nag enquête baa ngi wéy.
Ñu ngi lay jaajëfal maam Soxna Dramé. Loolu mooy li tax ñu samp laaj ki nga xam ni mooy médecin chargé lépp lu tënku ci wàllu xeex wopp sida wala tawat ju ñu mën a wàllante mu jeexeetaloo ci sëy. Docteur Guèye Ngom dellu sot na ci ay leeral yoo xam ne def na ko ci jokkoom ak Sira Béatrice Ndione.
Voilà, tey nag dañuy jéem a waxtaanee doomu jàngoro bu ñuy wooyee sida. Doomu jàngoro bu benn virus la bu nga xam ne moom la ñuy wooyee VIH. Léegi nag doomu jàngoro boobu noonu moom mooy indi feebar bi nga xam ne moom la ñuy wooyee sida. Te foog ñu xam ne sida dafa nekk li nga xam ne moom mooy étape bi nga xam ne moo gën a kawe si maladie boobu noonu, mooy maladie bi nga xam ne moom moo gën a avancé. Il faut que tamit tey ñu jéem waxtaanee naka la ñuy def, naka la doomu jàngoro bi di wàllante.
Maanaam moom mun nañ jàpp ne day nekk si wàllum sëy, maanaam ku nga xam ne mu ngi sëy ki nga xam ne am na doomu jàngoro bi te protégé wul, mu sëy ak moom, mu wàllu ko ko. Wala tamit mun na nekk par voie lu ñu naan voie sanguine, moom mooy bi nga xam ne deret ak deret la. Voilà, nga xam ne léegi su ko defee li nga xam ne dañuy utiliser ay puso wala ay piquant, ay tranchant yu nga xam ne ay objets yi nga xam ne day dagg, nga xam ne suyee na ak doomu jàng ku am doomu infecté wu na, après loolu noonu tamit mu jam la wala mu dagg la, mun na la ko wàll. Mun na tam nekk li nga xam ne yaay moo koy wàll doomam, mooy maanaam si biir ëmb bi wala bu mu koy accoucher wala tamit si biir bu mu koy nàmpal. Léegi nag tey dinañ waxtaane aussi naka la ñuy def pour moytu doomu jàngoro bi. Doomu jàngoro bi, suñu mënee def lu ñu naan abstinence, mooy nga téye sa bopp, wala la fidélité, mooy nga yem si kenn. L'utilisation tamit correcte du préservatif, mooy préservatif tamit ñu koy utiliser correctement, di dépister yi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne waruñu, mooy jigéen ñi nekk ay maternité, nekk si ëmb, ñu teel leen dépister. Am si tamit ñu jël li nga xam ne ay seringue la, nga xam ne benn yoon nga koy utiliser, ensuite ñu jeter ko. D'accord. Am na tamit lu ñu naan tamit la transmission précoce de kii, le traitement précoce des personnes vivant avec le VIH, maanaam ñi nga xam ne am nañ doomu jàngoro bi, ñu teel leen jël en charge pour ñu mën a bañ a wàll ñeneen ñi. D'accord. Tamit il faut aussi tamit nit yi tam di moytu des am na yu nga xam ne nit yi dañuy jàpp ne day joxe doomu jàngoro bi te du ko joxe, maanaam ay don de sang, maanaam nit ki tam ay larmes wala ñaq nit ki, nga bokk ak moom bool wala nga bokk ak moom wala nga jox ko loxo wala nga bokk ak moom ay yére, waaw, wala nga toog ak moom si même lieu de travail, affaire bi du wàllante noonu, dégg ngeen. Il faut aussi tamit ñu waxte ne tamit am na lu ñu naan un traitement bi nga xam ne su lu fekkee ne doomu jàngoro bi dal na la, moom lañ lay jox, mooy ARV. Voilà, léegi nag yooyu noonu suñ la ko joxee, c'est pour que ñu améliorer santé wu malade bi, ki nga xam ne moom moo amee doomu jàngoro bi, ñu améliorer santé, ñu réduire aussi le risque de transmission. Voilà, tamit ñu prévenir aussi la transmission mère enfant.
Muy kàddu yi bàyyeekoo ci ki nga xamante ni bi moo di Guy Ngom, nekk médecin bi chargé woo lépp lu jëm ci wàllu tawat yi ñuy mën a wàllante te mu jeexeetaloo ci sëy. Bu ñu sukkandikoo ci benn enquête boo xam ni Agence France Presse moo ko def, la mu xamle mooy xaalis bu takkoo takkoo takku ci ay milliards la ñuy joxe ngir ñu mën a libérer 230 enfants yi nga xam dañ leen enlevé woon ci benn école, kidnappé leen. Loolu ngi xew ca Nigéria, ci école bi tudd Sainte Marie, nga xam ni ci 2025 bi, 21 novembre 2025 lañ leen enlevé woon. Waaye boobaak léegi seeni ay wayjur nekkuñu ci jàmm yi. Li tax ñu joxe xaalis bu takkoo takku ngir islamiste yi leen enlevé woon mën leen a bàyyi. 20 simili moo toftalu ci ak ñaar moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi waneen xët ci xibaar yi.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Ñu ànd ci ak Alamine Nafio.
Gid ba roog a paax, salaamaaleykum.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ñu doore ko ci éliminatoire Coupe du monde ci FIBA bi am ci Qatar 2027.
Waaw, gaynde yi def nañu seen tàggatu bu njëkk ci lu jëm ci wàccaay éliminatoire yooyu nga xam ne wax nga ko léegi, muy Coupe du monde FIBA Qatar 2027. Ni ki démb la ñu def seen tàggatu bu njëkk foofee ca stadium Marius Ndiaye. Daanaka groupe bi ñëpp ñëw nañu. Kon loolu yëpp ci wàccaay match bu njëkk bi nga xamante ne ñu ngi ko fas yéene am ba léegi foofu ca stadium Marius Ndiaye lay daal di doon. Kon 26 fan ci weeru février bi ñu nekk, bu 9 waxtu jotee, maanaam 21 heures, seen diggante ak Côte d'Ivoire, mu nar a nekk match bu am solo, ndax kon match boobee war nañ caa mën a tàmbale ak ndam ngir mën a wëyal seen yeneen jongante yi nga xamante war nañ ko am. Beneen bi war a laale kon ak équipe bu République démocratique bu Congo. Laata kon ñoom ci seen bopp wala sax Congo la ñuy mujjee jonganteel. Kon ka ñuy daal di njëkk a jonganteel mooy kon équipe bi nga xamante ne moom mooy équipe bu Madagascar. Alaaji Mansour Diop, ci wàllum tàggat yaram, rawatina lu jëm ci basket ak wàccaay éliminatoire mondial Coupe du monde FIBA 2027 war a am foofu ca Qatar.
Aywa, ñu dem ci football ba tey. Ak Alioune Mbaye, coach bu Guédiawaye FC, dafa démissionné ah.
Démissionné na moom ci boppam. Loolu mooy la nga xamante ne xibaar la bu daal di bett ñu bëri, ndax jamono ji nga xamante ne gis nañu Géejawaay ak taxawaay bu yees bi nga xamante ne am na ko, ñoom waa Géejawaay.
Ci dibeer gi, 16eelu fanu championnat bu Sénégal Ligue 1 bi, ñoom ñoo daar équipe bu Dakar Sacré-Cœur 3 bal ci dara. Moom ci boppam nag, ni ki démb ci altine gi la daal di bind ab bataaxal jébbal ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifayu club googee di Guédiawaye Football Club, ne daal dafay démissionné. Kon la mu daal di teg ci table ga daal mooy nee na ci moom ci boppam gis na ne résultat ya mu def nekkul résultat ya nga xamante ne xaroon nañu ko. Naka noonu it am beneen xeetuk maanaam ñàkk a déggoo boo xamante ne am nañu ko, ndax ay joueurs yoo xamante ne bëggoon na ñu daal di leen di recruter ngir gën a renforcer effectif bi, waaye daa mel ni ña fa nekk nanguwuñu. La waral loolu xamuñu ko, waaye nag li wér ba wóor mooy jamono ji daal loolu mooy la nga xamante ne moom la daal di justifier ak démission am. Ñu xaar nag ba xam ndax démission ba daañu ko accepter am déet. Jamono ji kon moom ci boppam xam ne boo mooy dina bàyyi club gu Guédiawaye FC.
Alors ñu wax léegi ci suñu supporters yi ah.
Yu nekk foofu ca Maroc, Alaaji Mansour, 18 lañu jamono ji nag ñu teg leen daan ci li nga xamante ne moom mooy procès bañ ñu daal di jàppoon alxamis bi ñu génn. Jàpp leen ne kon fi mu ne nii nguur gu Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom nee nañ ci ay xibaar dafay daal di saisir roi Mohammed VI ngir ñu daal di leen di may la ñu duppee grâce royale. Naka lay demee? Pape Maguette Ba ci yaatal.
Supporters sénégalais yi nga xam dañ leen teg loxo foofu la ca Maroc gannaaw lii di final bi doon am foofu ca réew Maroc diggante Sénégal ak ñoom ñi le di waa Maroc. Ba tax na 18 ci ay doomi Sénégal, gannaaw fitna yi amoon ci stade ba, ñu teg leen loxo bañ daal leen yóbbu ca kaso ba, ñenn ñi 3 weer, ñenn ñi jëm ba benn at. Kon lu ni mel lan moo ci war a topp? Muy daal di ñaan njekk. Ba tax na nee nañu sax moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene na bind ab leetar yóbbante ko kii di buurub Maroc di Mohamed VI ngir daal di sàkku rek ñu bàyyi doomi Sénégal yooyu ñu ñëbb si waat fii ci biir réew mi. Te lu ni mel bis bu anto dina indiwaat jàmm diggante Ndakaaru ak Rabat bu buuru Maroc jotee bile kay daal di ciy tontu. Kon bokk na ci askanu Sénégal ci mbir moomu ñu ngi waajal sax ab benn doxum ñaxtu bu mag 28 ci weeru février bi muy yemook samedi. Ba tax na tamit ñii di waa ASC Lébu gi am ci tamit ñeenti supporter, ñoom métti lu ñu lool ñi sénégalais yi daal di dund ay fitna foofu la ci réew Maroc bañ daal leen tëj ca kaso ba. Lu ni mel ci kàddu ki nga xam moo yor wàllu yoon ci ASC Lébu gi di Blaise Niagne moo yëkkati boobule kàddu, moom Blaise Niane. Ba tax na rek lu ni mel mu dib li nga xamante ni moom lañ leen toppee tegul benn yoon ci yoon, dañ leen ko takkal. Ba tax na rek li nga xamante ni moom mooy bataaxal bi njiitu réew fas yéene bind ngir ñu teggi leen loxo, marche bi nga xamante tamit fas yéene nañ ko amal fii ci mbedd Ndakaaru yi ngir rek di sàkku doomu Sénégal yooyu ñu ñibbisiwaat fii ci biir réew mi.
Pape Maguette Ba ci wàllum xibaar, jàppale ne kon dañu def ab doxub ñaxtu ngir exiger libération ñooñee nga xamante ne ay otage dañu leen jàppee samedi bi ñu dëgmal gaaw bu 10h jotee jàpp 12h lay daal di am. En tout cas ci lañ ko fas yéene def diggante rond-point G2 jàpp Liberté 5. Ci wàllum xibaar, Ligue des champions lañ cee daal di toftal ak match yi nga xamante ne dina am ci kanam léegi incha Allah. Bu 17h45 jotee, Atlético dina jongante ak Club de Bruges, moo koy dalal sax ca Espagne. Laata loolu wala gannaaw loolu, Bayer Leverkusen ak Olympiakos dinañu jongante bu 20h jotee, Inter Milan ak FK Bodo Glimt. Ñu fàttali ci manche aller bi, équipe bu Inter Milan dafa nërmeelu woon ci kanamu FK Bodo Glimt bi ko daanoon 1 bal ci dara, benn 3 bal ci 1. Kon jàppale ne match bi tey match bu am enjeu la. Newcastle moom moo duma woon Karab 6 bal ci 1, moo koy daal di dalal kon foofee ca Angleterre. Match yooyu kon moo nar a am niki tey ci Ligue des champions. Laata ëllëg ñuy jeexal ak surtout match bi gën a attiré attention bi muy Paris Saint-Germain Monaco wala sax ca wet ba Real Benfica. Alaaji Mansour moo fi nekkoon ci tàggat yaram.
Maa ngi lay jaajëfal Al Amin, ñu xuus ci xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ci ak Alaaji Ahmed Aïdara.
Bismillah, tey day la war a wax kan? Xanaa premier ministre bi solo ko di ne dama ne la premier ministre Ousmane Sonko day waaw tey nag lay jàkkaarloo ak ñii di député yi la wax. Waaw, te waa opposition bi nga xam ne maanaam dañoo geddoon day nee na ñu ñëwaat atuma réeroon feeñ na. Waaye en tout cas moom premier ministre bi day waaw lam war a wax nar naa bëri dëgg la. Le Soleil yéene kaay ne tey nag la tey. Le Quotidien yéene kaay ne premier ministre bi daal lam leen dig xam nga lan la dëgg vérité. Vox Populi ne dëgg la, premier ministre bi day nee na tey bis la boo xam ne date bu am importance la laa wax. Vox Populi ne.